Mu metti lool ndax 2021 ku ne xam na ne metti woon na lool, ndax mën nañ ne 2020 ba 2022 vraiment ba 2023 metti woon na lool ci ñun, ndax dox bi nga xam ne ñun moom la ñu bëgg a doxee ak nguur gi fi nekkoon ni ñu doon doxee. Ndax jamono boobu mën nañ ne yu bëri ci ay tënk-tënk lu ñuy gàllankoor presse. Xam nga, man damay faral di wax naan ñii fàllu nii, suñu bëggee gën a yeewu, bu ñu jàpp ne Dakar rek moo di mooy Sénégal. Man damay gis sax yu bëri yu ñuy def day mel ne Dakar da ciy ëpp. Man am na benn jour ma lancé benn cagnotte pour Baol Média, fekk booba sonn nañ trop parce que gars yi àq yu bëri, yaakaar naa ci 2022 bi la, yu bëri yoo xam ne nii waroon nañ ko am, aide à la presse ak yeneen yu bëri yoo xam ne nii amuñu ko, ñu lancé cagnotte, mais ba léegi dara. Maa ngi tooñ sax benn militant Pastef bu ne fi, ma ne ko yéen dafa mel ne Dakar rek ngeen jàpp ne, wala rajo yi nekk Dakar, wala rajo diw, wala rajo ndangam rek da ngeen jàpp ne ñoom ngeen war a soutenir ci seen cagnotte yi ñuy def. Fekk am na ñu ma ci waxaloon, ku mel ne ay Hannibal ak yeneen ak yeneen, pour ñu gën a taxaw, parce que boobu affaire yi métti na trop, affaire yi métti na trop. Bi loolu jàllee nag, ñuy jéem di góorgóorlu, te loolu li ko sabab mooy, xam nga, ñun dafa am loo xam ne dañ ko yàgg a topp. Loolu nag ca suñuy maam la, mooy discours vérité bu wala discours boo xam ne dégg nañ ko, ñu jàpp ne lii discours bu dëggu la, jàpp nañ ne lii war naa jële fii réew mi yóbbu ko fii. Taxoon loolu ñu doon déglu, ñun ñu doon déglu Ousmane Sonko, donte benn yoon lañ gisante ak moom 2019 ca Diourbel, boobu élection 2019 yi. Mais comme ñoom ñun ñu ngi koy déglu muy def discours yu am solo, ñu ne kii discours am dañ ko war di jàpp. Fekk boobu maa ngi xool, gisuma buy wax benn rajo bu koy diviser. Ñun ñu ne daal dañ jël engagement di ko diviser. Xëy na dana ñàkk, dana bari lum ñu xañ, te bari na lum ñu xañ ñuy diviser ay discours am. Mën nañ ne sax est-ce que sax loolu bokkul sax li tax ñu gën a nangu suñu fréquence boobu ñu nu aaloon. Bari na itam comme jamono itam buñ nangu woon comme li gaa yi def nii, nangu buñ ko nangu woon, ñun mën nañoo mucc, parce que am na ñu fi jaar, am na ñu fi jaar. Buñ bëggoon am xaalis comme ni gaa yi def ak ñenn ci gaa yi sax laay wax, mën nañ ko am. Mais am na loo xam ne bu nekkul sa deret doo ko man. Dafa am benn jour ma ciy wax ak Lamine Niang, moo nekk directeur Soleil léegi jamono bii. Ma ci wax, ma ne ko yenn saa yi da ngay mujj sax bëgg a décourager ndax yëf yi day metti lool. Mu ne ma am na ci loo xam ne yow bu ko sa xel manee sax, sa deret du ko def. Sañu ñu nit fay ñu ne ñu defal nangam, sañu ñu nit fay ñu ne ñu bindal nangam, ñemewuñ ko. Ñun carte sax jiguñu. Loolu nag nekk ci yenn ci fi jaaroon, des na ci gën a yaatal jamono yi di ñëw. Mais fi may dikkee rek mooy parce que temps dafa seer, te am na ñu ñu topp ñoo xam ne li ñuy wax bëgg nañ ñu topp ñu. Ci cagnotte boobu yaakaar naa benn 100 000 lañ ci am, laa ci am man, lan ñu ci yónnee, te ka ma ko yónnee maa ngi ak numéro ba léegi. Yooyu yëpp jaar fi ak yeneen ak yeneen, vraiment mu metti lool.